Te doyalagun na, xam naa ne salle bi dana fees incha allah.
Waaw, incha allahu taala salle bi dina fees. Waa jàmm gën ñëwaguñu, waa Caare ñëwaguñu, waaye li may wax rek, man yonent bi rek moo ma ñor, sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw fi ma bokk ba pare muy tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nag, ormal naa mboolem tarixa yi, te bu ma sañoon wax daan yee bennoo bi mu ñu koy gis ci sama jëmm, ñu gis ci sama jëmm Seydi El Hadji Malick, di ci gis Serigne Touba, di ci gis Mame Baye Niass, di ci gis Cheikh Saadou Abi, mag ñëpp dama bëgg ñu leen gis sama jëmm ji. Loolu moo tax ma woo ñëpp. Mouhamed Niang mu ngi dugg si léegi, incha allahu taala dina way. Moustapha Mbaye mu ngi ñëw léegi dina way. Ñëpp kenn ku nekk di nga ci gis sa bopp.
Presse bi ñëpp a ñëw.
Waa presse bi ñëpp a ñëw, ñëpp ñëw nañ. Gis nga mënumaa li, mais ñëpp a ngi ñëw. Waa Sen TV yi nga xam ne fa laa bokk, Bugaan a ngi ñëw, mu ngi ci yoon bi. Ñoom ñëpp damay ragal surprise sax, daanaka ñu bari daal ñoo xamante ne njortuma leen dinañ leen fa gis incha allah.
Sa chaîne booy yi ñoo doon de.
Waaw, non, ñii nag ñooy Tivaouane set, te xaw ma lu tax na ngeen def ci set, te asirru fi sab'i, secret mu ngi ci juróom-ñaar. Set bi nag xaw ma lu ko waral, après ngeen leeral ma ko.
Incha allah, jërëjëf.
Kontaan naa.
Moustapha Ngom ci teewaay bi fii tey.
Waaw, man Maba Ngom mu sëñ Fallou. Li waral ma teew mooy li nga wax léegi rek ci doxinu Mouhamed, nga xam ne moom kenn mënu koo ràññale ci fu mu.